Di sant ñëpp, di baalu xaq ñëpp. Samay kàddu moom, jàpp naa ne lott naa ci li ma bëgg a wax, waaye ma mottali ko waxi Sëriñ Tuubaa ji mu wax ne: fa kayfa ahwi madhan li muhyi wal madhu muhyi lil uqalaa'i. Ndax dara taxul maa jël kàddu lu dul bëgg a sant Sëñ Muntaxa. Te ñun ñëpp mu mel ni kenn ku ne ci ñun moom la ëmb ci xolam, bëgg koo kañ, bëgg koo bàkk, bëgg koo ñaanal itam sunu kem kàttan. Ndax weeru koor wii de, su fekkente ne xare la, lislaam am na ci ndam loo xam ne ndam yu mel nii dina doon lu am solo bis penc, ngir li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ndamoo ak li nga xam ne mooy tax noon bu bon bi di yuuxu di daw. Loolu am na ci weer wi, waaye li nu ko may moo tax ma ne nañ ko delloo borom. Lislaam, jullit bi li mu war a xam mooy lépp lu mu am mu xam li ko ko may, ndax xam li la Yàlla defal dina tax nga mën koo sant, waaye umpale li la Yàlla defal dina tax nga jëf-jëf joo xam ne moo ko weddi ko ñooyam, wal iyaazu billah. Xaswatu Badrin, li saxaaba yi di jàmbaar jàmbaar, bi xare bi ñëwagul, bi ñu nee suba la xare bi, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam day ànd ak ñenn ci magi saxaaba yi naan leen: diw fii lay daanoo, diw fii lay daanoo, diw fii lay daanoo. Kon moom dara umpale wu ko woon ci xare bi. Ba mu jëlee ab tibbub suufit sànni ko noonu, ci la xare bi moom ci la ci noppi, ndam li ci la am. Kon la ñu taggee saxaaba yi seen pëstéef la, waaye xam nañ ne mbootum xare bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko yor. Teewul tagg nañ saxaaba yi ci seen pëstéef ak ci seen nangoo topp ci ginnaaw yonent bi ak ngor gi nga xam ne dafa motoon sëkk. Kon nun tey jii sunu ngor ak sunu pëstéef nañ ko natt ci topp ci ginnaaw Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mel ni ay néew ci loxo yi ki koy sang. Ndax lii nu am ci weeru koor wi moom moo nu ko may. Ndigalam nag ak ay joxoñam li mu ëmb mënuñu koo xam fii ci kaw suuf. Ndax Sëñ Tuubaa mi koy liggéeyloo dafa am yu mu ko booleel yoo xam ne kenn ku ci ne taxawaay bi nga taxaw soo ko doon natt di jël ay balance di ko ca teg, atte bi du yomb. Minal xadimi ilal maxdoomi misaanu laa yantaxi ajruhu kaylun wa misaanu. Boo jëlee xare yi mës a am ci lislaam, jël ndam yi mës a am ci lislaam yépp nga dajale ko, liggéeyub Sëñ Tuubaa bi wat na lépp. Li tax ma ne wat na lépp mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li ko taxoon di liggéey moo tàmbali ci suñu maam Aadama ba bisub tey, ba fi àdduna yam. Waaye bis bu mujj ba nga xam ne ci la ñuy lijjanti mbindeef yépp, ci la Sëñ Tuubaa wax ne: baha rasulullahi kullul anbiya alayhimu abqa salaamay rabbiya bi gurbati 10 sinina bi xidam xaalisatin li zil wujoodi wal xidam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina puukare woo liggéey bu màgg bi nga xam ne Sëñ Tuubaa liggéeyoon na ko. Liggéey boobu nag amul fu mu yem. Moom Sëñ Tuubaa bi mu ko defee ba noppi dafa am ñaari yoo xam ne dab na ko ci. Mu jëflanteeg sunu borom lu tax fii ba àddunay tukki lu mat a fàggu rek moom Sëñ Tuubaa fàggu na ko te juboo na ci ak boromam. Sëñ Muntaxaa wax nañu ko. Lu mat a ñaan itam ñaan na ko te boromam may na ko. Kon liggéey bi ak cant ak sax ci ndigal moo fi des. Mais lu ngeen fi gis mu yëngu te am njëriñ, Seexul Xaddim la. Kon nun taalibe yi noo war a xamaat sunu bopp, àndaat ak Sëñ Muntaxaa ci àndin woo xamante ne mooy ab néew ci loxo yi ko koy sang. Ab néew ki koy sang bu gestu woon gis néew bi ne ko déedéet, bul tàmbalee ndeyjoor, tàmbalil càmmoñ, da ko fay baax, du fa toog. Kon nun nanu gën a yeesalaat sunu pas-pas, ni ko sëñ Moussa Nawel waxee tey ci suba, te sóobuwaat te xam ne liggéey baa ngi nii. Ni ñu ko defee ci koor gi, koor gi da cee bokk, waaye sunu giirug dund la.
La woo xayaati wa mawti wahdahu wala woo sirri wa jahri wa yuxyini bi alaafi. Suñu lépp la ñu war a jébbal Sëñ Tuubaa. Lii daal mooy kàddu yoo xam ne maa ngi koy jégglu, waaye li ma ci jublu woon rek mooy kii ñu àndal ñu xam mooy kan. Sëñ Tuubaa da ko booleeg ay ngànnaay yoo xam ne ngànnaay boo ci jël gañe na xare yi nga xam ne mooy xare yi gën a màgg ci lislaam. Ndax xaside yi, ku gis ni mu fonkee xaside yi xam ne xaside yi ñoo ko escorté moom Cheikh Mamadou Mountakha. Te xaside yi ku ñu escorté di nga am ndam tey, di nga am ndam ëllëg. Naabat kitaabati anil xitaali wa zaxzaxa durri ila axtaali. Xare bu mës a am ci lislaam, xaside yi féete nañ ko kaw. Naabat kitaabati ladallaahi jamil anil ibadaati wa anhu la tamil. Lu waay lu def ci lu baax rek, xaside yi Sëñ Tuubaa yi féete na ko kaw. Naabat kitaabati, naabat kitaabati ani silaaxi wal jawalaani li zawi salaaxi ila tawaalifi yaxudullahu asraara laa ilaha illa allah yusilu xatti man yuridu tarbiya wa man li rabbi yuridu tarxiya. Loolu lépp mi ngi ci xaside yi. Kon nun ku ci xool sa bopp gis ci yow soppiku goo xam ne xam nga ne yaa ngi gën a bëgg lu baax, di gën a bañ lu bon, xamal ne Sëñ Tuubaa moo ko def te ci xaside yi la. Kon nañu fonkaat xaside yi te sellal sunu bopp ci biir xaside yi, sellal sunu doxin tey xeeb sunuy jëf. Liggéey baa ngoog. Cheikh Mamadou Mountakha, yàlla nañu ko fi Yàlla bàyyil mu amuk wér. Li mu yanu te yanul nu ko nun ñëpp, nun xam nañ ne lott nañ ci sant ko, waaye ñu ngi ñaan bis bu pénc bi nga xam ne ci la kañ amee njëriñ, ci la ak sant amee njëriñ, yàlla na ko fi Sëriñ Tuubaa beral ak cantu boppam goo xam ne ñu jëkk ñeeg ñu mujj ñi dinañ ko ci ñee. Waaw, li ci des nag sunu góorgóorlu la, waaye lépp góorgóorlu géeg lépp dugg na ci biir ndimbal li. Yàlla nañu gën a sax ci jëfe ndigal, bàyyi tere, bañ a bëgg dara lu dul xencu ndigalal Sëriñ Tuubaa. Li ci des lépp lu mat a fàggu fàggu na ko, lu mat a ñaan ñaan na ko, te mi ngi suñu kanam incha allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cant gi nag bàyyiwuma kenn, ndax liggéey bi moom sëriñ bee ko sos, tàmbale ko fii. Waaye Cheikh Mamadou Mountakha mii nag dama am lu ma bëgg laabiree sama mbokki taalibe yi, ñu xam ne lépp lu ngeen gis bu def ko sosal ko boppam. Atteb wa ma ateekumu rasulu fa xuzuhu wa ma nahekum anhu fantahu, atte boobu lay am, dara dootu ko soppi ba ilaa yow mi den dootu deñ. Ñi am tawféex nag fépp fu ñu ne ci kaw suuf dinañu roy lii, defe ko nii, bañ cee dolli, bañ cee wàññi, te xam ne dañ koy tàmbalee ci Serigne Touba, yem ci Serigne Touba. Yàlla na Yàlla may dégg ak topp, barkeb Cheikhul Khadim. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.